Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Kenn takku ko. Jaara, lan moo la jëral lii toog di génne ay ñetti baaraam? Jaara, arrêtel sama doom nga teeg maa bañ a gàccaal, doo toog rek rek le yi ngay def nii, lan moo ko fi jar? Kenn takku ko. Maa leen may nouvelle information boobu. Jaara, romb naa la ngay génne ñetti vidéo di génne ñetti baaraam naan ñaar ñett. Yaa ngi dégg? Muñal toog sa ruq comme la ma la digaloon rek. Ah, man damaa mujj jommi man ci Jaara lii tamit. Ah, Yàlla baax na. Lan mooy pip? Du pip, du dara. Jaaraa toog yeewu ba mu neex ko rek mu tàllal ñetti baaraamam. Dara xewul, coon tëggul, waali tëggul, Pape Diouf woyul, Seex Ndigal loo dem bay way mbedd mi ñu ne ko doo ko fi waye, dara xewul. Maay wax ak yéen. Rox na ma jamais si je ma tape ma main. Gulu gulu sama doom ji, maa ngi lay nuyu. Dara xewul, waali tëggul, Pape Diouf tëggul, Ismaïla Lo sax mbiibul tëggul, Ismaïla Lo sax mbiibul. Ah, léegi nag romb naa màjj màjj muy wax. Ah, vraiment, ah, notre vidéo alias soxar kele jeeg bi nga xam ne day sëy normal, xaw ma nag lu xew, waaye màjj màjj wax na ay bal de, l'heure est grave de. Ah, yow sama sœur nga, xam nga duma la kaa. Xaaral, kii lu mu wax? Ndeya Jordan xuloo ak ñoom, Ndeya Jordan mu ngi xuloo ak ñoom Mama Vulgaire. Loolu sama yoon nekku ci. Partager leen ma live bi joomaay. Léegi yow sama level yow dafa yokku lan? Léegi ay Youssou Ndour amay seetaan sama live, pale da koy seetaan. Partager leen ma live bi joomaay ak Ousmane Sonko. Moo yow da nga neex nga naan ma ay kan ak kanay xuloo, damaa nekkati ci yooyu. Yow moom bind dama lay def lu kattan ndayam. Partager leen ma live bi El Malick kii yow arrêté ak Ousmane Sonko nee leen nañ tapote. Foofu laa toll, lii la Yàlla dogal. Xar day weesu mbote. Daaw maa ngi woon ci ñoom, mais léegi level bi dafa yéeg. Mu ngi noonu. Jaara kenn takku ko. Xam naa dafa am envie tàllal ñetti baaraam rek. Kenn takku ko. Sama doom la, buñ ko doon takk dinaa ko yëg. Rox, tu as quel âge? Moi, je suis née en 1971. 71, maa ngi ci 50, 71 ak léegi ñaata la sax? Du 53 ans. 71 laa juddu. Léegi wuyu ma. Kooku di laaj âge bi, defe naa ni am nga ko calculer 71 ba 2025, lu mu la jox rek xamal ne loolu la. Léegi ah, màjj màjj génn na wax na ay bal. Man nag li ma jaaxal ci live bi, bi muy live Bijoo mu ngi toog. Ah, est-ce que tamit Bijoo tam lay waxal? Parce que bi muy live en 54 ans, ok, mu ngi noonu, kon noonu la. Ah, Bijoo nag vraiment sa couple ak màjj màjj, couple boo xamante ne la, couple boo xam ne Sénégal la ko bëgg. Xawma nag lan moo xew, mais yéen kenn du leen bàyyi ngeen di féewaloo, wax dëgg Yàlla. Màjj màjj nag xawma lu ko naqari, génn na wax na ay bal. Ah, man nag màjj màjj duma ko kaa. Pour yéen kaakat yooyu di kaa màjj màjj nekk Sénégal, màjj dalay booleeg ay bandi de, ñu corote la rocc rek jam ku dee sa yaay juraan. Man mën naa cee wax parce que raw naa, man maa ngi Allemagne. Mais pour yéen kaakat yi nekk Sénégal, soña soña màjj de ku ko kaa tubaarikàlla firi rek jam. Pour yéen kaakat yi nekk Sénégal, ah, je vous prévenir, màjj ku ko kaa di nga jékki saa gis ay bandi sa buntu kër. Moom de ñoom dañuy ñëw normal fëgg la. Léegi nag comme kaa bi man leeraguma, xawma lu xew.
Ah, dinaa jéem a woo Bijoo ma laaj ko, parce que Majji Majji lii mu wax dafa mel ni am na lu muy wax. Wax na démb ay bal romb naa dagg bi. Comme nag xamaguma li xew. Sànq sax maa ngi doon kii di woowaale Aïda Dada, waaye xam naa Aïda dafa ko komp. Aïda dafa teel a komp ne ma laay rok si ci loone yaa ngi ci jàmm, ma ne ko waa, mu ne ma ça va, ma ne ko ça va laay, mais mayuma kanam gu ma ko laaje daal parce que daf ma nuyu. Woo naa xësala pëndal, mais xësala nandite la, dafa tëb loolu, daf ma nuyu génn dugg ci beneen gaam. Kaa bi nag xawma ku ma koy nàmpal. Waa Aïda Dada dama ko woo mu naan ma laay sama rakk ji ci loolu yaa ngi ci jàmm, ça va bien, jàmm sant la indi ak nuyoo, nangul ta wax ci kaa bi. Léegi nag comme xamaguñu lu xew, dinaa jéem a woo Bijoo laaj ko ba xam, parce que yow Ndeye Gueye jàmbaar nga, sëykat nga, comme muñ nga ba heure bi muñal lekk, Yàlla waxul kenn dara. Waa ndax boobu ba tey papa mu ngi la téye te yaa ngi toog di sëy, kenn xamalu la dara. Waa jéegu bassin bi Bijoo alias soxar kele, toogal nga sëy normal. Fii foo demaat da ngay recommencer waat à zéro. Àdduna amut solo, benn sëy neexul, dangay muñ rek, muñ rek. Sëy bi moom li muy kii moom bari na, moom li muy yëngu bari na, xaw ma na cause bi lan la. Am na luñ ma nàmpal waaye kaka man kee laa ñemewut a kaa màjj màjj, ndax màjj màjj ku ko kaa day yebal ay bandi sa kër. Lii moo ma yéem ci kaa bi, mais am naa lu ma ci xaw a ci for tuuti, mais dama koo ñemewut a damaa ñemewut a développé sans problème. Loolu la kaa màjj màjj risque la ci digg réew mi. Non, si samedi mariage bi la sérieux. Kan moo am mariage samedi? Lan moo xew samedi? Kan la ñuy marier samedi? Am na ko wax de, lan lañ wax samedi la mariage bi. Kan la ñuy marier samedi? Jaara kenn marié wu ko, Jaara Vaz kenn takk ko, ñooy wax. Jaara génnal ci li nga nekk. Bu ngeen gisee mariage ñëw leen ma ne ma roksu dàngin wala roksu kaña. Jaara Vaz kenn marié wu ko, ñooy wax, mu ngi may dégg bu baax. Ah, mariage yu bébé Binta, waaw, mais Jaara moom kenn takk ko. Loolu la Yàlla dogal. Sidi Diop, Sidi Diop kan lay takk? Sidi Diop kan lay takk? Non, Rox ne ma jamais. Sidi Diop kan lay takk? Waa Jaara xam naa dafa nelaw ba yeewu rek, xam naa di xuuxal tubaarikàlla, dafa yeewoonu formidable rek, waaye kenn takk ko. Jaara yooyu moo koy créé, kenn takk ko, takkuñu ko de. Léegi Sidi Diop laa bëgg a xam kan lay takk. Nampal leen ma kaa boobu, kaa boobu rëcc na ma démb, damaa teel a tëdd. Pour Saint-Valentin bi. Sidi Diop ak Awa Balde. Awa Balde gis naa 3 appels en absence am, xaaral ma ñëw woo ko. Non non, Awa Balde xam naa ki muy génnal du Sidi Diop. Awa xam naa ki muy génnal. Awa xale bu saf lay génnal, xale bu set, xale bu namul dara, yor millions yu bari, xale bu discret. Xam naa faru Awa Balde du Sidi Diop. Kan lay takk? Jaara kenn takk ko, génne leen ma Jaara ci kaa bi, génne leen ma Jaara vase, ne le tegal leen ma nee Jaara vase, kenn takk ko. Kan lañuy takk? Ngeen ne Sidi Diop kan lay takk? Sidi Diop et Awa Balde, est-ce que loolu du Saint-Valentin? Chacha Bete Bete kan moo koy takk? Bébé Eva.
Waa luy lii, yéen ngi yàq kaa bi de. Kiné Ndiaye Rose nee na dafa ñëw sama inbox, nee na man lay menacé. Ma ne ko bu ma téegalee sa ndey nga mel ni fel noonu, tee ngaa dem nga toog sa moroomu ndey laa. Kiné dañ koy takk, ah ndax ndokk Yàlla mu dem. Nee na sama inbox la dugg. Bébé Eva Sidi Diop, non loolu moom c'est impossible. Xam naa Kiné daa bëggoon ma ñëw fii taalal ko live. Xam nga xale yi des fois dañuy bëgg ma live fal leen, waaye dama ko def vie et ignoré, def patt bi laa ko may. Xale yi des fois dañ may cokkaas bëgg ma tëggal leen. Daa mel ni sama doom yi wàcc nañ. Hallo Luca. Gut, und dir?
Du redest mit deinen Leuten.
Ja, und wie geht's?
Hey, hier ist voll warm.
Ich koche.
Hier riecht nach Chicken Nuggets.
Nein, ich koche.
Hier.
Hackfleisch.
Können wir 1 Euro
Ich gucke. Was ist da? Wie viel kostet? Aber heute, ich habe 10 Euro gegeben.
Ja, wegen Schokocroissant und Ding.
Schokocroissant und Butterbrezel.
Ach, guck, ich habe nichts mehr. Guck.
Doch, ich weiß schon. Gib mir jetzt meine andere Tasche.
Guck, ich bringe.
Ich weiß schon, gib mir.
Aber Mama, ich will Pause machen.
Du willst Pause machen?
Nee, du komm wir einfach direkt zusammen.
Komm jetzt hier.
Okay.
Mach deinen Rucksack weg.
Oh, Mama, ich muss noch meine Deutsch machen.
Ja, hast du Hausaufgabe?
Nein, Wochenplan Deutsch.
Wochenplan Deutsch.
Ja.
Ja, musst du lernen.
Ja, ich mach bei Nacht.
Gib mir jetzt Kannst du ein bisschen Pause machen?
Egal.
Ich später mach. Schon.
Ja, ich mach später.
Okay, komm jetzt bitte. Wie viel?
Jeder 2,50 Euro.
Wie viel brauchst du?
Mama? Können wir sagen, jeder 2,50 Euro?
Jeder 2,50 Euro. Da, ich gebe gerne 2,50 Euro und du auch.
2 Euro? Ja.
Schau mal.
Wir können auch kaufen.
Und dann jetzt wohin? Komm.
Wo, Stefan? Mit Stefan raus.
Ja, also wir 2,50 Euro und...
Doch, hast du 2 Euro hier, irgendwas. Mach mal weg.
Luca lügt nicht.
Ey, gib mir.
Ich hab nicht, ich hab nur diese 1 Euro.
Du hast von Luca genommen. Jetzt gib mir lieber.
Moment. 2,50 Euro. Ich weiß schon. Hey, gib mir.
Ich hab nicht, guck überall.
Da.
Krass.
Ja.
Wie viel hast du? 2 Euro.
Tschüss.
Tschüss.
Wir gehen mit Stefan raus.
Und dann?
Wie viel Euro hast du?
Und dann jetzt wie viel Uhr zurück?
Wie viel Uhr? 2 Uhr.
16:30 Uhr.
Können wir 18?
Na, kannst du vergessen. Nimm mal.
Wie viel Euro hast du?
Ja, egal. Tschüss.
Tschüss. Ci lu ngeen nekk? Rox la gajangeer, baal leen ma, sama doom yee doon wàcc. Looy kon man tëjuma micro bi. Hee. Allemand comme néerlandais. Ay waay ji kon dégg. Pour man tëj naa micro bi de, waaye tëjuma micro bi, dama koo fàtte. Mamadou xëy na ñu comprendre bariwul, waaye waxuma lu aay. Waxuma lu aay de, samay doom laa doon waxal, te li ma wax ñi dégg allemand xam nañ ne aayu. Léegi man mariage yi comprendre ma, yéen a ngi mentionné ay tur, da ngeen koo tegle. Non, pas du tout. Da ngeen koo tegle, da ngeen koo tegle. Wala ku bu fekkee am na ko am fit mu yéeg décortiquer cas bi, expliquer pour ñu gën a comprendre.
Kan mooy nastu cœur brisé? Jaara kenn takku ko. Génne leen ma Jaara vase ci kaa bi. Jaara kenn takku ko. Ñooy wax. Bu ngeen gisee paayu yor jingeer wala guro, nee leen ma roxu chaa wala ngeen ne ma roxu sourire. Ok, yéen bàyyi leen ma. Kaawu màjj màjj bi ci boppam man moom laa bëgg a comprendre lan la. Merci beaucoup président d'amour Soña Soña sama président. Mariage rox ak man de Adamo xawma lu ma koy doyee yu nooyam yooyu. Léegi sama xarit la. Sama xuloog Adamo kii mooy Rox Rokhaya Fall caga Allemagne baa ngi nii, gis ngeen ko mu ngi nii ci kaw. Gambien bi moo ñëwoon këram tëdde ko may ko 50 euros. Rokhaya Ada ay waay Adamo. Aada xam naa dama tegoon Adamo suñu xuloo bi, xam naa daa foogoon ci xale yi sent yooyu laa ma solal Adamo jikkoy caga, solal ko mbubu caga. Laay loolu mësta am ci àdduna. Xuloo bi Adamo damay xëy yónnee ko vocal ne ko yow tànk sanguma la deret ba deret ji tiim la nii kala naxa kattan. Ma ne ko wuyu Pikine yépp a ngi France. Ma ne ko yow toogal xaar ma mu dem taal laay fam. Wally Seck dama dénk organisation bi pour ma defar. Ku fa ñëw nag indi fa coow yaa ko fa indil sa bopp, mais man dañoo teg organisation bi ci sama loxo. Non loolu kenn mësu koo gis, waaye nag sama xarit la léegi. Léegi jàmm dellu si na Casamance. Lan ngeen may laaj ci Mouhamed? Dama gis ko mentionné Mouhamed. Lan ngeen ma bëgg a laaj foofu? Lan ngeen bëgg a xam ci Mouhamed comme nan? Mouhamed ak Rox, ah lépp de mën naa war naa mën a ne xaw ma nag. Safar la. Ah yaa ko wax de, man de waxuma ko. Votre mariage dem leen ngeen laaj ko ko ba xam. Mais je pense que il est déjà marié, ndax dama koy dégg muy wax ci ay laay fam naan sama jabar, dafa mel ni am na jabar. Ma ne ko pain la de, ma ne ko pain la de. Pape Cheikh Diallo dégg naa démb tubaari kàlla man la yendoo ci Diallo jéeri animateur bu mag bi. Barki Serigne Touba, bëgg goo ma bëgg, bëgg naa la bëgg gu ko raw. Yow nee naa la après yow Pape Cheikh c'est le virage. Yow bu ñu compté animateur dootuñ ci teg kenn, boolewuma ci nag ay DJ Books, waaye pour ñem sale gu ndaw gi mbarakata ba bàyyi leen di tëkkaleeg Pape Cheikh Diallo di ko tudd ba pare di ci teg yeneen animateur. Après Pape Cheikh c'est le virage. Kenn du moom ci mim réew. Boroom ñetti M yi mën mokkal maîtriser ba pare dafa baax ndeysaan, xol bi dafa rafet. Mouhamed fowul ak Rox, Mouhamed fowul ak Rox. Ah bon, loolu ngeen gis. Ah loolu de yéen a ko gis. Tudd na ma léegi ndeysaan Diallo jéeri dafa baax, xol bee rafet. Moom rek laa bëgg. Ku ma ne bëgg naa la ku dul Pape Cheikh ci Sénégal dama lay nax. Xale yépp moom la ñuy toppandoo. Xale boo ci gis mu naan mademoiselle monsieur ak reetaanam. Xoolal animateur yi sax ay reetaanam la ñuy ree naan comme ni muy reetaane noonu. Gis naa ci ñetti animateur yoo xam ne comme ni Pape Cheikh di reetaane la ñuy reetaane. Dañ koo fan ba jël ay reetaanam ba pare nanguwuñu. Teel a nangu day yombali door, moo leen mën, moo mën mokkal maîtriser normal. Ok Rox je t'aime. Waa léegi xale yi naaw. Waaye yéen de, waaye yéen wuyu ma sama challenge bu bees bi. Non xale yi nag, non tubaarika, non xale yi nag man lañ bëgg. Barki Serigne Touba xale yaa ngi siif. Youssou Ndour bi normal. Non vraiment xaw ma woon ne nii laa nii la ma Séné yow man xanaa xamoo leen sénégalais yi man bañuñu ma de. Barki Seydina Muhammad. Yaa yenn noon yi rek ñoo may jéem a jël di ma dóor ci kaw sénégalais yi, waaye xale yi man mii lañ bëgg.
Xale yi dañ maa bëgg normal. Challenge Youssou Ndour bii ay ñoom saa xew, xale yëpp a rëkk. Loolu kenn mësu koo gis. Barke yonent Yàlla Muhammad, xale yëpp a rëkk. Lii kenn mësu koo gis. Tey sama noon dañoo jooy ba dagg.
Rox loo ne?
Lii waaye yow kii du tubaarikàlla sama waa ji borom paas bu mag bi mimi mu doy waar.
Rox, ngir Yàlla yonent bi wàcc ñu Rox. Rox jël nga ñu ci Youssou Ndour bi, kenn mënu la am jàmm ci pour toi bi.
Man mii nga bëgg.
Fu romb Rox indi Rox am Rox, ah waa lii Rox ba jàmm la tamit.
Non lii. Waaw ah man de yëfi sax xola man damaa dépassé, dañ maa partagé ba man sax mujj gi dama ne waa lii moom lakk la moom wala xale yëpp a ca ci challenge ñoom saxu bébé. Non lii kenn mësu koo
Barki Rasulaay, te ko ku ci challenge rek foog mu mentionné Rox ndax yaa indiwaat way bi, ñun fàtte woon nañ sax li jëm ci way bii.
non yow man yàgg yow mimi man yàgg naa indi ay way de.
Boo bëggee dégg dëgg.
Am na Ndey Mari Njaay boo xam ne man mii man maa ko indi TikTok. Ay mayga
Non man woy bi xaw ma ban année laa gëj a dégg, waaye ba nga ko challengé ba léegi kenn amul jàmm.
mimi ay Mamadou Lamine Mayga maa leen indi TikTok de. Yow xanaa yow moo yow sénégalais yi dañ may doog ko man rétro rek ay Mayga maa leen njëkk a indi TikTok.
Ah moo taxit
Ay kinelaam yu yàgg yi yooyu yëpp man.
non non bii moom Youssou Ndour dalaa war a woo ndax fu mu nekk nii dekkalaat nga woy bi de.
Ah mu ngi noonu de. Ah démb de xaw naa duulaale sax naan woo na ma mais woowu ma. Sama yarama tàngoon. Sama yarama tàngoon dama doon duulaale noonu rek. Mais à tout moment papa naa super étoile mën na maa woo.
Non à tout moment nag mën na laa woo de ndax li nga rëkk ci TikTok bi ak woy bii. Ah waaye Yàlla baax na.
Dëgg la de. Waaye bi de ñëpp fàtte ne ma fecc ko fecc mu tubaarikàlla am na vivre am na lépp. Lépp laa ko def.
Ma rey.
Loolu kenn mësu koo gis. Yow tam seen naa la. Damaa bëgg nag nga yëngatu boo koy challenge yëngatul siifal.
Non bul wax dara, beneen yoon moom bu ma koy def foog ma yëngatu, foog ma def say manière.
Waaw. Ndeysaan yow dangaa baax mimi tubaarikàlla. Sa page bi moom lépp loo xamante ne TikTok bi lu ñu raw rek ñun dañuy ñëw ci yow.
Yàlla moom.
Dëgg Yàlla.
Non challenge bi moom xam naa ne moo ngi wàccee TikTok bi si temps yii moom.
Non yow moo ngi wàcc TikTok bi.
Foo wax mu ne la Rox.
Non challenge bi kay jamono ji tubaarikàlla.
Ah day na waar, macha Allah, jàmm rek ngay am, sa xol dafa rafet.
Déggal loolu kenn du yow sama waay.
Bëgg nit ñi di kaf di foo di ree di ambiance.
Ah àdduna yàggul te Yàllaa ko moom mimi.
Waaye Yàllaa ko moom, man damay nekk ci may liggéey takk samay airport damay ree bay bërëngu.
Non yow moom man mii nga bëgg. Yow moom koo ne bëgg nga ko danga koy nax. Man rek nga bëgg.
Rasulaay man yow rek laay wër, wóor na Yàlla.
Xam naa loolu waaye nag dangay bàyyi pain. Waaw boo bëggee ñu nekk ci jàmm.
Non non pain moom léegi moom man raxasu naa ci, bàyyi naa koog yow.
Ah waaw kon jeex na. Kon léegi kon juboo nañ maag yow.
Waaw léegi moom jubóo nañ, bàyyi naa koog yow, jëlal lépp.
Juboo nañ neex na.
Te xol bu sedd guy.
Déggal loolu normal.
Mais kontaan naa, wóor na Yàlla, yaay dindi sama stress. Bu ma gisee sa live rek damay daw dugg. Bu amee lu may def ma takk samay airpod nag di déglu, damay ree bay bërëngu.
Dëgg la yow danga baax. Billaay yow moom.
Non Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amin amin.
Wér la, bàyyi la sa kanamu njaboot ba nga fekkee seen njariñ.
Amin amin amin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, bu ko defee ñu bokk ñun ñëpp.
Ndeysaan amin ñu bokk ñu ñëpp.
Ah képp ku la bañ rek dañ koy tooñ Rox. Ku la bañ rek dañ koy tooñ, borom waa guddi la.
Billaay billaay dégg dégg nga loolu.
Yaa ma gën a xam.
Dégg nga.
Sinon ne defoo fi lu ñaaw, defoo fi lu bon.
Dégg la. Ah dégg nga loolu ñu may wax de li ñu waroon paase mag bi.
Ah waa gis nga di bégal li ji di ambiance, ñuy kaf di foo di ree, billaay wallaay. Boo defee challenge ñu jël ko.
Billaay
Di ci bigi di ci ambiance, loolu lu ci waay teg lu neen rek at bi Europe bi nu mu amee stress, bëri stress.
ndeysaan.
Boo dégloo Rox rek fàtte sa stress.
Billaay dëgg la billaay.
Nga ree, di nga ci am xam-xam, di nga ci jël ay information.
Billaay
Te information yu wóor nag ngay joxe.
dëgg la.
Démb ba nga joxe information Brigitte bi dama ree.
Brisine Macron page dagg nañ ko dugal ko di waaye maa ngi tiit kat naan ay man lii di laay lay la lu man njëkkate maa dugg ci Brigitte Macron.
Nga ne ko nag léegi nag kaa bi jóge na Sénégal dugg na France.
Ah kaaba jóge na. Ah Yàlla baax na man su ma paree dama koy topp. Su ma paree damay topp kaa bi normal.
Ah waaw moo taxit démb de ba nga joxe ba sa Brigitte ma ne waa léegi nag wàcc na frontière dugg na biir Paris.
Kaa yi léegi mimi day international léegi level bi dafa yéeg.
Kon jeex na, ñun daal yow rek la ñuy topp.
International. Ndeysaan.
Boo taalee rek ñu daal di dugg partager tapoter.
Wallaay ndeysaan.
Te waxal ak sa gars yi nag ñuy gën di tapoter, bu ko defee live bi di gën a yéeg nag.
Waa mu ngi noonu day njooyoo bàyyi ma. Yow nag
Ah gars yi dee leen tapoter nag.
Cadeau moom du force, mais dee leen tapoter page bi di gën a yéeg, sinon day tëb rek. Yéen a ma gën a xam. Non, Rox borom baax la billaay.
Donc Mimi de page bi xam nga lan moo tax yéegul?
Waaw, loolu si la bokk di.
Bloqué yi moo tax yéegul. Heure bu ma xëyee dinaa bloqué 100 personnes parce que man kenn du ma énervé.
Ah mbaa
Man comme page bi
sa téléphone yor sa page di fay sa connexion ñu lay
page bi du yéeg parce que man damay bloqué normal, man damay bloqué, man kenn du ma sonal. Man dagg-dagg yi sax bu ma gisee ku ma commentaire lu négatif ma bloqué la jàll ci leneen.
Ko jàpp sa ñaab.
Ku ñëw ba ci samay kii commentaire man dama lay bloqué, du ma miite, du ma supprimer parce que man wutuma ay abonné yu bari. Man damay wétti wéttaliku, bu page bi tëjee ma ubbiwaat beneen.
Waaw, jeex na comme ci live bi la ñuy bégli ko kay, ku ci waay dugg rek dee leen tapoter nag yéen tamit mu gën a neex.
Doy na waar de.
Man maa ngi nii, man du ma yéeg benn live.
Waa ah waaw, yow kay dama ne la ca laay ko amoo sig ba à part amoo sig man sa doomu ndey.
Jeex na sax, à part amoon sig de du may musuma yéeg si benn live.
Dëgg la. Te ba pare Ndeysaan.
Teg live sax problème la. Li ngi noonu.
Non Mais yow li ngay def neex na.
Ah, yaa ma gën a xam nga dëkk bi daa bëri stress.
Li ngay def neex na, tooñkat nga nag, reeju sew ji nga yor di kokkali nit ñi normal, jàkkaarloo yëfi doo wax doo def dara, waaye doo yoroo Mimi ci pëli nga. Daa doy waar.
Bàyyi rek ma jënd patt bi.
Non, noonu la, noonu la, noonu la, noonu la.
Mi ngi noonu. Kontaan naa ci yow rek su
Maa la gën a kontaan Mimi, yow amal jàmm Mimi.
D'accord, nekk si jàmm.
jàmm. Merci beaucoup, kontaan naa. Waaw billaay, tubaarikàlla, Alaaji Moodu Mbollu mu baax mi lalal basang sama waaji.
Sama waa ji mën maîtriser mokkal kenn du yow.
Mokkal tubaab nee na xuuge xuugey mbokkam.
Wala nam démb maa ngi woon ci yoon bi bëggoon a ñëw Allemagne.
Dégg nga répétition ak garu tëdd nelaw. Abonné yi nee nañ gisuñu dara. Ma ne ko abonné yi daa mel ni gisuñu dara. Est-ce que mën nga bind kii bi applique? Est-ce que mën ah.
Yow doo nit, yow doo nit dara yow.
Yaa ne noonu ba keek. Ah, moyo ree ji neex na de. Ma ne ko moyo sang bi ree ji neex na de.
Ah, ma yow de dama lay dimbali rek.
Yaa ne noonu ba Ah, waaw.
Yow rek lay dimbali de.
Ah, dëgg la. Ma ne
Est-ce que du ma wàcc, est-ce que du ma wàcc bàyyi leen ngeen làng fa
yee yee lalal toogal. Non, non, moom
Non, dama leen bëggoon bàyyi ngeen kii rek. Def jël def petit déjeuner au
Léegi
ñan.
Yéen ñi sànq am ngeen question bu ngeen ma doon laaj ngeen ko mu ngi nii toog.
Yow looy bàyyi ay petit
Langue fraise.
Ma ne ko di ngeen ko laaj question bi mu ngi nii toog.
Mbool te nga bàyyi tooñ. Tooñ baaxul di.
Question bi.
Bonne question.
Ah, sànq de nit ñi dañ la doon mentionné di am yoo xam ne daal dañ ko doon bind.
Bàyyi leen di lire message, message baaxul, bu leen di lire message.
La moo tax duñu lire message yow tamit nag sang bi?
Xaal ma wàcc man sax, xaal ma wàcc, damaa dégg
Lan moo tax nga wàcc? Doo toog.
Damaa dégg, damaa gis ngeen waxtaan, mbool laa gis muy wax rek, ma ne xaaral ma dugg.
Ah, nga ne xaaral nga dugg, dëgg la. Waa tey nag moom noo yeewoo?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mbaa julli nga?
Waa julli naa nag tubaarikàlla nag. Ah, ma ne ko ci sang bi gën di Non, jul ah yow ah te du yow xam nga ne ñoo julleendoo tisbaar maa ngi yow de.
Julli nga tisbaar? Non, julli ndoo ñu waaye moom nag wax naa, waxoon nga ma di nga julli. Loolu nga waxoon de.
Waaw, maa ngi yow waxuñu ba tisbaar jot nga ne ma demal julli ji.
Waaw, léegi tàkkusaan bi des na de. Julli war ngaa julli tàkkusaan de.
Waaw, tàkkusaan bi jotagul, bu jotee rek tubaarikàlla na woon fa woon.
Ah waaw, kon baax na, comme que tàkkusaan di nga julli rek, alhamdulilah.
Waaw.
Waaye tàkkusaan bi rek da ngay julli ba pare après yéeg di wax ay bal, loolu rek moo ma ci jaaxal yow tamit.
Dëgg la, non bali moom munu cee ñàkk, loolu moom amul problème. Loolu
Ah, mënu cee ñàkk.
Ah.
Ah, bali kay mën na cee ñàkk kay, boo jullee ba pare kay da ngay bañ a wax ay bal.
Ah, yërmande Yàlla yaatu na sang bi, Yàlla xol lay fay te Yàlla may na ma xol bu rafet.
Waaw, loolu moom mën naa ko seede, loolu moom mën naa koo seede moom.
Man tubaarikàlla rek Yàlla na yéex bis bu ma Yàlla jëlee rek tubaarikàlla.
Kon fi mu toll nii da ngay julli ba pare après ñëw yéeg wax ay bal.
Waa loolu du dara parce que Yàlla na yéex rek, man damay bëggal jaam yi su ma Yàlla jëlee ba ma jàkkaarloog
Sëñ Babacar Sy yow bon yow rek may faj.
Ma ne ko ci ba ma jàkkaarloog mawti ba mawti na ma loo nekke woon ci àdduna, ma ne ko bëggal jaam yi.
Waaw, loolu dëgg la moom, man de wax dëgg Yàlla yaa ngi may bégal, waaw loolu dëgg la moom.
Ah, maa ngi lay bëggal.
Ay oui, daf maa rëcc, astaghfirullah.
Ah, lan waa nag, gis nga nag sang bi nag, waa Yàlla baax na. Waa léegi nag Laam-laam yi doo dëggal sa bopp rek nag.
Asalaamaaleykum.
Ah, Yàlla baax na nag, affaire xale yi. Ah, das ist ganz Kindergarten. Ah, yéen a ko gisandoo de.
C'est louche, man damaa tiit sax. Tey sama waay. Doo mbaa jàmm.
Yàlla baax
Yàlla sama ma ne ko sama waa ji.
Tubaarikàlla sama waa ji.
Oui.
Wuyaay. Ndeysaan. Waaye génn ak rox, génn ak rox nag risque la de, kala naxa kattandaya rox, génn ak rox, loolu risque bu mag a mag a mag a mag la. Ah, risque la de. Ah, comme nag dëggalul boppam, yéen ñi bëgg a dëggal seen bopp rek, da ngeen di wane seen bopp rek. Bu ko defee tubaarikàlla dëkk bi yëngu. Ma def sama choix parce que 2025 bi, ah, tubaarikàlla, bëgg naa ay mois de juin, août yooyu ma xaw a dund lu formidable, parce que tubaarikàlla ràcc di toog di live booba dangaa amul ku la bokk. Ah, léegi damaa bëgg ku ma bokk tubaarikàlla ci 2025 bi. Mu ngi noonu. Léegi yéen lan ngeen gis? Parce que man je ne comprends plus. Ah, maa ngi jéem di wax ak moom et tout, mais dafa mel ni
Xale yaa ngi may andil ay problème naan ma est-ce que doo sampoog yooyu, di ma ne leen soog sama sœur la waaw.
Loolu war naa mën a ne. Loolu am.
Loolu am na maanaa.
Ah, sang bi yéegaan nga.
Barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
Dafa am lu ma lay laaj.
Ah.
Répété li nga wax sànq, li ma dégg sànq nga wax.
Sànq lan laa wax?
Da nga ne su ma juumul dëggal leen seen bopp, xaw ma kan ak xaw ma lan ak lan egg ku waxaatal, dama kaa dégg bu baax.
Man mii, man dag maa dégg man ma wax loolu, man mii faal. Ah, est-ce que jaawale woo wala boo da ngaa takkoon ay pot?
Ah, dama kay dama bi may wàcc dégg naa nga naan.
Araam kuy naan sàngara, loolu mës ta génn sama gémmiñ. Man mii, ah, damaa nekk ci yooyu.
Ah, kon baax na, waaw, baax na, kon baax na ba si kanam, man maay julli.
Non, mais booy doxaan sax da ngay dëggal sa bopp nag, xam nga ñu xam na sax.
Eh, attends, attends, ni mbool la wax yow nga ne.
Non, ma ne booy doxaan da ngay dëggal sa bopp, loolu dara day neexal doxaan rek, xam nga loolu coow jibul, xam nga fi ne nii àdduna bi yëpp nangu nañ, ñëpp d'accord nañ kay.
Mbool de.
Mais da ngay yow da ngay waaw, xam nga.
Waa déglu, waa déglu.
Mën a motiver quoi ki ngay nekkal, nga mun ko motiver xiir ko ci yow.
sama waa ji Sama waa ji déglu ma, mbool yow xam nga sori woo ma.
Dëgg waaw.
Waaw, moytul ma mbokk, moytul ma mbokk la nekk.
Da nga ma bëgg, da nga may menacé.
Waaw, yow daal dama sori woo ma daal laa wax, sori woo ma.
Ah, Mohamed, da nga may menacé. Yow sama xarit nga.
Daal sori woo ma daal, loolu rek laa lay wax.
Ay man, Yàlla baax na.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag question yi ngeen may laaj, di ngeen ko koy laaj, mu ngi nii, wala bu taalee laay fam ngeen dem ngeen laaj ko ko, du dëgg? Waaw kay. Application bi nee nañ nan la tudd?
Cliquer, ah, une application wax naa ne ko ngeen may.
Non, da nga koy bind nit ñi xam ko peut-être. Nuñ tudd?
Waaw, baax na, naa ko bind léegi nii, cliquer la tudd.
Waa, da nga koy bind. Ma ne ko ci da nga koy bind, mon cœur.
Eh yow.
Ah. Eh, yow ci la loolu noonu nga ne.
nga La waxoon.
Ah.
Yaa may yaa yow daal yow.
Mon cœur kay wuy Cheikh Ahmed Cissé. Loolu kay challenge la, ñëpp di ko wax. Ah, man nag yii nag man xaw ma ko, man damay bëgg di sàllar ñi ko di felaale naan ay mon cœur, ay bout de chou.
Moo ko non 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 non.
Ay mon chocolat chaud. Non, loolu du dara, loolu moom ay mbalak la rek, man dama am habitude boobu.
Bàyyil di habitude nag, habitude boobu baaxul.
Ah waaw.
Habitude bu baax waaye yooyu boobu yooyu baaxul.
Ah, mon cœur de tubaarikàlla nag, kuñ ko wax xanaa nag sa xol nag war naa neex.
Day wax sang bi rek, sang bi rek baax na, sang bi.
Ah, yooyu moom dafa yàgg, ay sang bi, ay sànni jaay.
Waaw, man nag damaa yàgg, waaw, man moom damaa yàgg moom. Man gis nga mooy musique yi ngay teg moom, musique yi yàgg yooyu ngay teg, man yooyu laay yooyu laay kii, ay ñoom Kiné Lam, ay ñoom.
Damaa bëgg nga dund.
Jaal Moussa
Dundal loo fekke nag sang bi.
Man de instant bi man ci géem yi ma bëgg a yóbbu nii ay rabia gaa, man ceddo laa, sama maam yi xamuñu woon julli, xamuñu woon yooyu gaa. Jullite nga nag ba mu ëpp gaa, j'aime bien, mais tamit man géem ay géemu ibaadu ak rabia yooyu man nii suma yooyu.
Doo nitu dara yow.
Non, man kël zala déedéet, man fi ma bëgg a yóbbu noonu e man nekkuma foofu yow.
Ah ouais.
Ah, dëgg la, yow moom dëgg, xam nga yow da nga yaru ba mu ëpp, da nga jullite ba mu ëpp. Waaw, te xam nga man moom dama laa rus, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi nag comme que gars yi dañ lay poser question.
Waaw.
Léegi waa question maa la koy posé, nga ne da ngaa jullite, damaa jullite ba ëpp. Kon mooy bëggoo ma.
Ah, man dan laay bañ ci yow? Yow kan moo lay gis di la bañ?
Loolu samay wax dafa leer, dama ne da nga ne damaa jullite ba ëpp, léegi kon bëggatoo ma.
Waaye nag wuyu ma, xoolal, damaa bëgg sang bi nga zërik sa àdduna muy baax nga nag loolu, mais dangaa xaw a tàng tuuti rek. Est-ce que yaa ngi dégg? Dangaa xaw a tàng, tàngoor jooju nag laa bëgg a rocc ci yow muy nooy. Xam nga man des fois damay bëgg a waxtaan ak yow sax, mais dama laa xaw a ragale xel tuuti parce que mayoo ma kanam mu ngi noonu, da ngay kii caractère bi tuuti.
Yow ragaloo kenn yow de, billahi fii laa koy waxee ci live, billahi ragalul kenn, li muy wax ni dara nekkul ci moom. Ay ragal nga, ragaloo kenn, ragaloo nga naan ma ragal ak damati yow.
Barki Yàlla dama laa bañ a ragal de, dama yow xam nga ne man dama laa respecté, xam nga man ay gros mots duma ko wax sa kanam. Waaw.
Non, sa kii waaye ragaloo kenn moom laa wax, ragaloo kenn, da ngay wax da ngaa ragal nit ñi de, kenn ragaloo ko yow.
Soo ñëwee damay leble beeg, am nañu lay posé fii ay question ci suuf de, doo leen tontu.
Yow bàyyi ñi seen question yi, boo ko mënee tontu nga tontu ko, yow mii man tontu mu kenn.
Ah, léegi man mën naa tontu question yi.
Ay yow bu fi ay yow. Man man xale bi jaaxal na.
Ah, soo ma wax, ah man kay yow rek laay xaar ndigal rek.
Waaw, bu tontu, bu tontu.
Ah, bu ma tontu ma noppi.
Waaw, bu tontu, waaw.
Kon baax
na. Waaw, baax na. Léegi man léegi mën naa wàcc léegi dem wér sama wér man.
Waaw, léegi wàccal, amul benn problème.
Waaw, dem julli sama julli. Waaw, baax na. Mbol.
Waaw Mohamed.
Waaw, amal jàmm, yow xam nga yow naa la jege si léegi nii, yaa ngi fan.
Ah, yow moom bind naan Mouhamed dangaa nob rox. Ah, ay yéen arrêté leen.
Yow tey ngaa ay way tey ay way si.
Ndeysaan, damay xëcc ci diine rek.
Yow bàyyi yi ngay lii.
Damay xëcc
bàyyi xale yi ñuy bind. Xale yi dañuy bind.
Xale yi waa xale yaa ngi bind ay bal de.
Waaw, bàyyi la ñuy bind nag, nga bàyyi wax bi.
Bàyyi leen. Ah, kon boog ba baax na, kon noppi naa.
Ah, man de xale bi jaaxal na ko. Yow de war naa laa invité yow mi ak Adamo ak kii di sa xarit Californie.
Non, man moom bu ma invité ci parce que.
Non, yéen ñett Ah.
jàkkaarloo weeg yow. Duma mën a wax bu baax.
Ah waaw, lu tax boo jàkkaarloo man doo mën a wax bu baax? Loolu man di jaaxal na ma de.
Même man mi sax jaaxal na ma de, même yow mi daa mel da ngay perdre sax question yi.
Non, keroog question bi ma la posé moom keroog ma lay laaj ay waxu lan laa la wax ci waaye.
Non, keroog li nga ma war a posé yëpp posé woo ma ko.
Non, posé naa li ma la war a posé yëpp. Li ma la posé mooy bi ma la posé naa la ndax am nga kii, nga dama waa am nga. Gis nga bu ma la fekkoon foofu sa yow maa yëpp, xaaral ma noppi sax, man xaaral maa ngi wax ay xaaral ma noppi.
Ah, kon Yàlla baax na.